Nga Ngoné Saliou lu mu wax ba ni Macky ci xeet bi bon na bokk. Alpulaar yi nag, communauté bi porté nañ ko plainte. Ba jamono ji saa yi ñu génnee, ñu dégg ne Ngoné convoqué nañ ko. Ngoné, c'est-à-dire kàddu yu Ngoné wax ak plainte bi nga xamante ni communauté pulaar def na ko, noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga Li may wax ci saa su ne, wax déggin la laaj. Parce que man, pour man, Ngoné Saliou bi muy wax comme jégalu na, ndax man mi di waxante yow alpulaar laa. Ndax jàpp la laa sant. Alpulaar Pire laa, tubaarkàlla, ci waale waale yaa bay laa bokk.
Ngoné.
Seet naa seet naa bay kon ñu wax alpulaar yi te génne ma ci. Kon tey Ngoné Saliou, man dama jàpp ne lii mu wax nii, dañoo xool rek loo xam ne jarul dara, ñu jël ko wax ko, parce que Ngoné Saliou bi muy wax ne comme mi ngi mel ne comme ku ma nga xool ma rek ne ma xeetu Ngoné gii, maanaam ak xeet gi ma bokk. Du question. Man, pour man, Ngoné Saliou bi muy wax waxeewul comme ci xeetu pël fi d'origine Macky Sall fi mu bokk wala dara, parce que boo xoolee ñoom occasion la nag, duñ ko baal de, ba xam nga ne duñ ko baal.
Nuñ ko baal kay.
Duñu ko mës a baal parce que benn occasion la, mooy li may wax rek sànq, wax naa la ko, nee naa la képp kuy patriote.
Tey ñu Da nga wax lu am solo. Da nga wax lu am solo. Yow nga ni bi nga déggee lii.
Waaw.
Yow noo ko jàngatee?
Waaw, man bi ma ko li ma Ci li ma ko jàngatee mooy bu ko nee comme yow xeetu Macky Sall bi.
Xeet gi, waa.
Xeetu nangam, maanaam comme maanaam may wax naan xeetu ngóone yi. Comme maanaam waxewul xeet comme ci ethnie ne Macky Sall, parce que Macky Sall mi métis la boo xam ne pël la ak séeréer Sall, parce que ni ñuy wax yaayam nangam maanaam pël la ak waaw séeréer.
Côté boobu moom d'accord, côté boobu moom ànd naa
Comme mën nañ ne comme yow bàyyil ma xeetu ngóone gi wala xeetu Adji Sarr wala xeetu Abdou Khoudia, kon Abdou Khoudia la, newuñu xeet ba ci d'origine D'origine am ci fa mu bokk wala dara.
Ennemi.
Olof dafa xóot.
Dëgg la.
Parce que Ngoné, comme ñoom jàpp ne def na erreur te génn na wax na ne kat nañ ko jéggal, parce que ñoom bu ñu doon porter plainte Ngoné, parce que mën nañ ko ne bu ne naan Macky Sall ak biiram bu rëy wala Macky Sall nangam, li mu yàq Macky Sall li mu yàq Macky Sall mënoon nañ ko cee porter plainte.
Wala bandi la ak yooyu, mën nañ ko Tout à fait.
Mais déedéet, mooy liggéey yi ma la wax sànq yi ñu def patriote yi, liggéey yi ñu def ci biir Pastef, xam nga defoon nañ ko ci ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye, léegi ci biir patriote yi lañ ko def. Moo tax képp ku ciy toog ci plateau di wax sax, xamal bu baax li ngay wax. Billahi wallahi, moo tax ma joxe ñett genn wàlli bëri sukkar yi ak carax yoo xam ne dox na ba ràpp, nga génnee ko saraxe ko, ndax Yàlla suñu borom def mu mën la cee muccal. Ngoné Saliou lii mu wax nii ci Ngoné Saliou, man dañ koo jël buggal ko ci xeetu pël, waaye man dégguma ci wax ji nga teg nii léegi ba mu yegg fi Ngoné Saliou tuddee na xeetu pël wala séeréer fi Macky Sall nekk.
Déglu
Parce que danaan ci xeet gu mel ne moom, comme maanaam nit pare ça danga koy naan ko xeetu diw, xeetu diw, comme naan yow bàyyi ma xeetu ngóone yi, comme genre ngóone yi ñuy wax, mooy maanaam di genre jarul yegg naan comme bu nekkoon dafa ne xeetu pël, ndax loolu dugg ci ay ethnie.
Tuddul benn tur. Comprendre naa la bu baax. Xeetu diw Tout à fait. Comme Ngoné Diaba Ok, comme nga ni Ngoné Diaba laa nga envoyé xeetu or yi muy takk.
Waaw kay, wala xeetu nangam, waaw. Wala naan ay xeetu waxam.
Ay xeetu waxam.
Waaye xeetu waxam wala xeetu jëfam wala xeet fu mu bokk. Mais loolu dañ ko bëgg a jël pour diaboliser kook askanu alpulaar yépp, ndax xam nga ne Sénégal gi boo limee ma mag ñu fi baax, xaj bi yëpp ay alpulaar la.
Wallaahi.
Mame Alaaji Maalik, Cheikh Omar Foutiyou, Serigne Touba, ñëpp ay pël. Tey ji boo jëlee loolu nga diaboliser ko, indi ko te plainte leen ko ne li mu wax Macky Sall, nee na Macky Sall biir ba nangam, nee na Macky Sall nangam. Léegi dañoo bëgg a ñëw créer affaire ethnie, mooy li ma la wax lépp ci liggéey yi la.
Ci liggéey, waaw.
Liggéey Pastef ak patriote yi.
Yi nga xamante ne moo nekk ci biir.
lu ñu def ci biir. Jaxase leen, jumloo leen, ñee ragal bàyyi, ñee dem kaso ak yooyu, mooy liggéey ñu jël ko teg ko ci kaw Ngoné Saliou. Ndax Ngoné Saliou fa mu waxee, fa mu waxee ak ñoom fa ñu déggee du benn. Mais nañ ko plainte si li mu wax kii Macky Sall.
Waaw, da nga jàpp loolu moo gënoon
Ci kaddu yi mu wax Macky Sall.
Waaw, bandi laak, wëyu laak, biiru.
comme li mu tuddee bandi laak Wëyu laak, déedéet, parce que boobu duñ ko mën a diaboliser ak askan bi, duñ ko mën a diaboliser ak askanu pël yi. Parce que maanaam duñ ko bàyyi de seen plainte ba 100 ans 4 dimanche, plainte bu jàllu beneen dugg. Xanaa procureur ñooy àtte, ñoom nga xam ne moo fi toogal askan bi, àtte leeral. Mais Ngoné Saliou li ñu teg ci kawam duñ ko bàyyi, te seen plainte yi ñu dugal duñ ko retiré.
Dégg naa sax.
Yàlla ci Yàlla suñu borom def jàmm.
Abou Diallo nee na ci yoon procureur moo woon autosaisir ci lu Ngoné Saliou wax.
Waaw, bu doon Ngoné Saliou, procureur dafa xooloon ba gis ne Ngoné Saliou dafa dugg, parce que loolu day taalum réew. Bi Sonko di campagne defoon nañ ko ay joolaay nii. nangam na Affaire ethnie dafay taal réew.
Joolaay, waaw. Nañ ko génne daal en tout cas ci wax ji.
Nañu génnee loolu ci wax ji, affaire ethnie.
Ñun ñëpp benn
Naan ay diw pël la rek, diw nangam, ñun ñëpp nous sommes des Sénégalais.
Famille boo dem am na bu nekk.
Ay Sénégalais lañ, famille boo dem am na leneen.
Séeréer, am na tukulóor, am na
Famille boo dem sax parfois da nga nekk jullit am mu rax chrétien.
Tout à fait.
Famille boo dem da ngay gis ay chrétien mu rax jullit.
Yàgg na.
Loolu yàgg na fii ci Sénégal. Kon nañu bàyyi loolu. Tey bëgg a diaboliser Ngoné Saliou, bëgg a diaboliser patriote ak askan bi, naan dañuy xas ay ethnie, dugg ay ethnie, naan xeetu Macky Sall. Bu waxee xeetu Macky Sall, mais Macky Sall ak jëppam. Man mi tey boo xëy mën nga taxaw ne ngu xeetu Ngoné La voyante du 21e siècle, moom ak xeetam gi li muy wax, mais pas Xeet boo xam ne dañoo dugg maanaam ci ethnie.
Xeetu Ngoné.
Olof moo diis. Ngoné Saliou mi journaliste la bu jàng ba yor ay lijaasaam. Kon nañ ko bàyyi di ko dóor ci kaw sénégalais yi. Lii ñuy def nii ay dóor la ci kaw sénégalais yi. Dañ koy dóor ci kaw sénégalais yi, dóor ko ci kaw askanu pël. Ndax lan? Naan ay pëlee la saaga, lee la saaga ak lee la saaga. Man de dama part pël laa. Te gisuma ci dara loo xam ne man wala man ci li ma dégg.
Jàppul la sax.
Dégguma ci dara. Man jàppul la jéere laa sant. Gisuma dara. Fu mu toll nii sawkato la li seen mbir ñi jàpp tëj leen kaso. Moo leen naqari. Seen ña ñi yaakaaroon ñiy teg ci plateau yi di def jugement de valeur, di leen toogal di xas askan bi, di xas patriote yi. Lii moo leen naqari. Njur Ngoné Saliou deful dara, waxul dara, te baa xam nga ne plainte yi duñ ko dindi, te plainte yi day gën a yokk. Parce que Benn seule occasion la boo xam ne moom la ñu am.
Ah bon, ci moom. Da nga jàpp da nga occasion bi.
Billaahi wallaahi, occasion bi dañ ciy profité, duñ dellu ginnaaw. Maa la ko wax. Wala kay ñu dugal seeni plainte, procureur autosaisiru wala procureur wax wala bu bañ a wax, mais gisuma ci dara loo xam ne Ngoné Saliou ngaan na gémmiñam ne xeetu xeet bi Macky Sall bokk nangam nangam, comme dugg ci wàllum pël wala dara, parce que Sénégal fi ñun ñëpp ah.
Pourtant jégalu Moo ci jaaxal Ngoné.
Man suñu famille am nañ bambara. Am nañu pël, am nañu joolaa, am nañu leneen, parce que affaire ethnie boo xoolee day toccum réew. Affaire ethnie baaxu, parce que boo xoolee guerre ba amoon tey Mauritanie, lii moo ko dugg ci diggante ay tukulóor ak naar ak yooyu. Parce que yooyu baaxul. Ethnie di def ay xàjjeeg seen, ñun ñëpp benn lañ ca Yàlla. Kenn xamul ku gën. Man maa ngi nii xeet bambara laa ak tukulóor. Yow mii macha Allah. Géwal nga, tukulóor nga.
Tout à fait.
Nangam ak nangam, keneen nangam la, keneen nangam la. Sama doom lébu la, keneen nangam la.
Keneen nangam la.
Mais ñun ñëpp Sénégal la, bu ñuy xool ci nationalité sénégalais la ñuy xool. Mais lii ñu def nii dañ koo bëgg a diaboliser Ngoné Saliou pour dooraat ko ci kaw askan bi, parce que fa muy wokk moo xasan bal yam leen di wax moom la dul attan. Ngoné Saliou waxkatu dëgg la. Ngoné Saliou c'est un grand patriote. En tant que journaliste dawu ci dayu ci. Léegi nag occasion bu mel nii, foog ñu profiter ci, duñ ko bàyyi. Occasion bu mel nii moom la ñu am, occasion bii moom la ñu yaakaar pour tëj ci Ngoné Saliou kaso. Moo tax ma ne la seen plainte yooyu du dem.
Yaakaaroon dina mujj
Seen plainte yooyu duñ ko mës a dindi. Barki Cheikhul Khadim maa la ko wax. Plainte yi occasion lañ ciy am. Ñoom ñëpp tey ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Farba, surtout Fuutanke yi. Sama mbokk Fuutanke yii. Ñoom ñëpp dañ ciy profité, parce que lan? Dañoo bëgg Farba, dañu xeex régime bi nangam ak nangam. Ngoné Saliou saaga na askanu alpulaar yëpp. Ngoné Saliou da nga dégg ci gémmiñam mu ne pël wala alpulaar? Waaye xeetu Macky Sall la wax, xeetu Macky Sall. Tey jii Abdou Khoudia mën nga ne yow bàyyil ma Ngoné.
Non, man moom dégg naa la.
Ngoné xeetam gi.
Wax yaa ma gën a leeral.
bàyyi ma Xeetu Ngoné yi.
Tout à fait.
Nga xam ne genre Ngoné yi mooy di genre quoi. Genre Ngoné yi nga xam ne dañuy toog ci plateau yi di wax nangam wangam. Loolu mooy xeet
Xawoon naa def nii, mais d'avoir li ma la déggee.
Déggoo li ma la, parce que boo nee man xeetu Ngoné gi.
Xeetu Ngoné
comme mën ngaa wax ne bàyyi ma Ngoné xeetam koy, maanaam Ngoné ak ñi mel ne man. Ñiy toog ci plateau yi di wax nangam ak nangam, mais pas jël ba ci askan. Tey bu ne woon Macky Sall alpulaar gi mu doon ak xeetu alpulaar, man mii di alpulaar sax dama ciy takk sama dëkk ba mu dëgër. Kon nañu bàyyi diaboliser yi. Kon moo lay wax ne képp kuy patriote, surtout nga nekk ci TikTok bi di live wala ngay wax, contrôler sa bopp, nga contrôler say parole. Billaahi wallaahi dama cee gis arrestation yi jeexagul. Képp ku ciy taxaw di ci wax, ñi ci tàllal micro di wax, billaahi wallaahi arrestation yi jeexagul. Nañu génnee suukar si ñu saraxe ko. Trois genn wàlli bëri suukar laxas ko ci papier blanche ba def ko saraxu kumpa, ba nga xam ne ki nga koy sarax sax du xam li nga koy sarax. Moom lay ut say dàll yoo xam ne yaa xam sangukaay wala dara. Sol nga ko ba mu miin say tànk, nga génnee ko raxas ko, nga génnee ko joxe ko, ndax Yàlla suñu borom dimbali la ci. Yàlla boo ko sol raxas ci say tànk ba mu set. Wala nga jënd sa carax yu 600 sax sol ko 3 fan. Raxas ci say tànk ba mu set, ci oom ba ci suuf, saraxe ko, ñaan Yàlla suñu borom Yàlla ëf ko. Génne ko saraxe ko pour liggéey bi toj. Te incha Allah rabbi xamaguma liggéey bi, parce que bi may ñëw ci yoon bi laa jot révélation bi si lañ ma ko, te bu ma yeggee danaa xool liggéey bi, Sarax bu koy toj ak lépp lu ñu def liggéey bi ak bërëb bi ñu fa wax, parce que du ma fen.
Saytu ko bu baax.
Ba bërëb bi ñu def liggéey bi, man la voyante du 21e siècle maa koy dindi. Ba dindi liggéey ba mu set wecc. Léegi ñu def ci patriote yi xabtal bañ defoon ci Ousmane Sonko ak Diomaye, defaat xabtal bañ defoon ci El Malick, Defaat ak goog yeneen.
El Malick.
Man maa koy dindi ba mu set incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Docteur Diallo, dégg nga ko moom it génn na mer, nee na Ngoné dafa attaqué alpulaar yi dal ci kawam.